Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, nu déglu Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifatul Mouridine. Mbokk yi, Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na ay kàddu yu ama am solo. Nu ànd teewlu Cheikh Mouhamadul Mountakha fii ci télévision Touba Mbella TV.
Li nga wax mooy dëgg. Lu ci bari man Yàlla moo bind noonu. Ma teg kenn, waaye sax bas mii lu ci bari moo ma ci jiitu, def ca xelam, def ci itteem, def ci fitam wu rëy, moo ma cay xiir. Lu ci bari ci lu demee noonu moo ma cay xiir. Man loolu, man Yàlla ma bind noonu, ci ko ma teg kenn. Waaye nag lu demee nii lépp lu ci mën a doon rek, bu sottee rek moom mooy ki nga xam ne moo ma ci soññ bu baax a baax. Ci loolu nga wax ne taalibe yi dañ leen di teg moom nag fa tabarakallah am na pëstéef bi, am na fit bi. Waaw nag, waaye nag dafay jaaroo nekk ay kilifa itam nag. Waaw, waaye loolu lépp nag alhamdulilah rabbil alamin, yéene na ma ko, njëriñ la yéene na ma ko, waaye man soxla naa ko.
Yal na yàgg Mbàkke, yal na yàgg Mbàkke, yal na yàgg. Alhamdulilah Mbàkke. Waaw, loolu Mbàkke, waaw, ñëpp xam nañ ko, waaye fitam wii ak ni mu mel, bu amut woon ku mel ni yow, kilifa gu mel ni yow, du fa yegg. Fitam wii ngay wax ak lii mu la yéene, bu amuloon kilifa gu mel ni yow du ci yegg mukk ci àddina, xelam xalaatu ko. Yow la da ngaa baax rek di ko joxe, lii ngay joxe yow mi ci yow mii la jógee, rok ci moom, rok ci man, rok ci taalibe yépp nag. Yow la rek de, du kenn de. Cheikh Ahmad Bachir mi du moom, du ma Sàmba, du ma Demba, yow la. Ndaxte ku am kilifa gu mat kilifa, loo mën a jëfe lu dul na mu toll, wàcc nga ko. Te it moom ñimewu ko. Waaw, nii mu ko ñàkkee ñime nag lañ ko ñàkkee ñime ñun ñi. Dama ne Mbàkke, liggéey loo ñu, say outil lañu, say soldaar lañu, kenn xajul ci sa liggéey bi lu dul yow. Noo ko bëggee ñu defe ko noonu, noo ko bëggee rek. Waaw, noo ko bëggee rek, noo ko bëggee noonu lañ koy defee. Ndax yow Mbàkke, yaakaar yépp dafa daju ci yow. Te murit yi dem nañu ba takkuwaat jeneen takku goo xam ne gii man xam naa ni mosuñoo jóg, jóg nañu jógin woo xam ni sa toogaay bii rek ak sa fit wii rek ak sa ngor gu ak nii nga bëgg leen nu mu tuddati am lii maa ko nu mu tuddatee. Loolu sëñ bi dimbali ñu rek Mbàkke, waxal li nga bëgg rek, noo ko bëggee ñu defe ko noonu. Waaw.
Zillu rasulillahi qad awaana munzul amiru azhara al-udwana anta alladi alanta man aadana biman liman kitaabu hadana li rudda man zalamani falana waliltaqamta minhu ya mawlana mudda mukosi safiya jaslana walil amiri xallidil xislaana yallaahu ya man lam yazal rahmana li adim amana nafayta man akhrajani majana biman liman qad ahlaka sajana.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.